Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ñuy wax.
Waaw, mais am na fépp, mais dafa am loo xam ne que da ngay bëgg a def te changement. Bu ma defee fii morceau bi, def ko, def fi beneen, def fi beneen, damay jékki-jékki bii nag man def fii ma ko def, waaye lii nag ren fii lii laa ci dolli te kee ma ko ci defal, dégg nga. Mais Bas ku baax. Bas Pik Sound, nit ku baax, ku oyof, nit ku bàyyi faale. Man damay ñëw, barki yonent Yàlla Muhammad, ba ni may wax ak yow nii, damay ñëw rek ne ko Bas maa ngi nii. Mu jël temps, damay jox fekk des fois mu programme dara. Ma ñëw, Bas bàyyi lépp. Bas nekk ci sama liggéey ba ngoon jot, yaa ngi dégg, te musuma laaj munin, musuma sonal ci benn affaire, barki salaatul fatiha.
Naa baaxam.
Musuma nag am occasion wu remercier Bas Pik Sound, mais nit ku baax.
Feeling Dakar may na la.
Liggéeyal na ma vraiment ci AIB bi loo xamante ni vraiment daal, non, dama ko ci gërëm di ko sant quoi. Nit ku baax, ku baax, ku baax, moom daal ku baax la quoi vraiment.
Dégg naa baaxam, te su ma dégg ni Bas Pik Sound dafa baax. Dama ci jaarale noonu nuyu Baron Ndiaye moom tamit, waaw, manager u Ndiogu Mbaye.
baax. Ndiogou Mbaye, ok.
Waaw, ziar ko baax a baax. Alors sa diggante ak Pendo, dañuy gis ni Pendo yéen a bokk ndey ak baay. À chaque fois da ngeen di génnee ay affaire, mais mun naa Sénégalais yi bëgg ko, mais lan moo tax yéen ñaar ak ni ngeen mel, ngay waykat muy waykat, ngeen di bokk defar ay affaire, lan moo tax mun leen former benn groupe?
Pendo mënuñu bokk groupe.
Lu tax?
Ñu xeex.
Lu tax? Dafa bëri histoire wala?
Bëri histoire.
Wala yaa bëri histoire?
Maak moom suñu rab yi mënul ànd liggéey.
Dafa rabu muus la yor, nga yor bu xa non, mais foog nga wax ma lan moo tax, parce que sénégalais yi à chaque fois dañu ñoo question bi, sénégalais yi boog ñoo ko posé maanaam.
Pendo, dama koy jox conseil du ma déglu. Mu jox ma conseil du ma ko déglu.
Ah, ñii ñaar ñëpp kenn respecté wul moroom, su ma la déggee bu baax a baax.
Ah, mais nag dama koy sànni xeer des fois. Des fois mu corrigé ma, des fois ma corrigé ko, des fois nag ñuy werante ci ay affaire. Moo tax man ak moom pour ñu bokk dara pour liggéey ko mu pare, non, day compliqué. Pendo kay fi ñu toll nii, bàyyi mu ñëw boole ko ak benn producteur rek.
Mais yaakaaruloo ni loolu doon na gën a avancé loo seen liggéey, doon na gën a yombalal seen liggéey? Parce que xam nga Sénégal aussi dañu bëgg ñaar ñu bokk ndey ak baay di ànd. Xam nga dañu xoolal tey par exemple diggante Youssou Ndour, Aby Ndour. Bu ñu sañoon nit ñi ñoom ñaar. Bu ñu sañoon Aby Ndour par exemple si orchestre Youssou Ndour lay ñëw.
Waa, xam nga nag damay sànni xeer Pendo rek quoi. Mais moom bu ñu dee liggéey amul problème mu nga defal ko lii. Defal lii mu def ko. Comme par exemple bu ñuy bind morceau bi ñu bokkoon man ak moom. Dañu ànd. Ma bind morceau li ma xalaat yépp bind teg. Man dafa naan ma demal rek nga bind rek, boo ñëwee rek après nga ñëw, ma ñëw. Ñëw ba studio, moom du bind, mais day ñëw ba studio. Fa lay inspiré woon ak moom.
Ndaanaan la.
Ne roccil lii, dugalal, nañu jël lii, nañu effacé lii, nañu, yaa ngi dégg, noonu ñu songee affaire, yaa ngi dégg.
Macha Allah.
Mais bu ñu songee projet, wax dëgg Yàlla, moom day oyof oyof boo xamante ne day bëgg ñu corriger ko partout quoi. Xam nga, mais des fois ñu werante werante.
Non, xam nga fan laa xam ne yéen ñaar jubóowu leen. Pendo am na lu ma seetaan barki de, mu naan kooku baalu ma ko de. Baalu ma ko, sàcc la. Nga naan ko Pendo bàyyi, mu naan bàyyi Demba yee bàyyi ma, sàcc la.
Ah, Papis Niang, non, ah, Papis Niang ak Pendo ay
Non, Pendo di def.
Non, ay gars.
Ma xam ne déggal la, faalew la.
Pendo de Pendo ak man dafa dëgër bopp ci man. Non, bul sama.
Respecté wu la rek, yéen ñaa ko mag.
Respecté, maa ko mag.
Yaa ko mag, sa rakk la.
Maa ko mag, sama rakk la.
Ndeysaan, on dirait même pas.
Waaw, sama rakk la.
Waaw, xam naa sol nii ak yooyu moo tax.
Léegi waaw, noonu la.
Mais Demba, période corona bi naka nga ko dundee woon?
Bon, corona moom bu mu ñëwee korona nu ñun ñëpp. Mënuñu dem, mënuñu dikk. Et maa ngi wax ne corona li mu yàq nag, li gën a doy waar, li gën a metti li mu yàq, waxuma ci côté liggéey beeg yooyu quoi, mais en tant que musulman.
Waaw, surtout.
Waaw, ñu tëj suñu jàkk yi.
Waaw, surtout.
Mënuñoo julli ji. Koor gi ñëwoon na, je pense mënuñoo naafile ji. Korite ñëw, mënuñoo dem, yaa ngi dégg. Et jullit ak moroomam ni ñu doon saafontee.
Mën na toog ko.
Mënatoo ko léegi. Xam nga corona, xam nga ni du jullit. Waaw, parce que.
Mbaadu.
Ah, parce que.
Est-ce que du kër, est-ce que du yeneen kii la gën a sonal ba pare
Xaw ma lu mu doon, mais du jullit. Parce que corona fekk ñi doon nuyonte, joxante loxo, baal ma àq gëdd jolli.
Yeneen kii Baal naa la.
Waaw, nga gis.
Akolaat ji.
Waaw, akolaat nit ki dem. Corona ne Waaw, corona ne loolu bu mu fi amati.
Corona akolaat ko, waaw. Amati.
Waaw, na dakk. Waaw, kon xam nga ne corona moom du jullit. Xam nga, waaye xam nga lu mu doon nag, waaye lu ci mën a am rek mooy bi mu ñëwee Xaw na bloqué suñu affaire yépp quoi. Gannaaw bi mu ñu teree yu bari bari bari, yàq na aussi suñu liggéey. Xam nga, loolu mun naa ni économie bon mondial la yàq ah. Parce que tey monde yëpp foo dem, fi mu ñu gën a yàqale nag mooy ñun ñi nga xamante ni lu ñu woote rek lu ñu bëgg mbooloo. Donc foofu la yàqoon lu bari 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 ba artistes yi, xam nga, yaa ma gën a xam affaire yooyu metti.
Waaw, mais lu mu yàq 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 yàq, yow dégg naa amoon nga ay say géer yoo xam ne ñoo la doon gérer pendant corona bi yëpp.
Géer?
Waaw, waxin la quoi, say géer mooy say ay nit yu baax par exemple.
Nit yu baax.
Waaw.
Comme nan lañ lay jàppale?
Ak ku ci mel ni Arona Moussa Dia.
Arona Dia kii, kooku sama papa la.
Ah, sa papa la.
Kooku c'est mon père. Kooku dafa baax. Kooku dafa baax, kooku mu may jàppale te gisaguma.
Ah.
Waaw.
Ak li may dégg seen diggante yëpp.
C'est kii, waaw. Loolu boo ko waxee sax ndeysaan duñ ko mën a gëm. Musuma gis Arona Dia, te chaque année ci sama programme yi mu jox ma ba ma doyal.
Macha Allah.
Yamul foofu, ma gis ni mu jàppale ñu bare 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 nag, surtout nag ñi nga xam dañoo feebar nekk ci banlieue bi fii.
Ndeysaan.
Nekk Sénégal partout.
Si si.
Mu leen jëlee fi di leen yóbbu Égypte, di leen yóbbu ci yenn ay safar la à Tunisie ak yenn dëkk yi, di leen faj ci xaalisam.
Ndeysaan.
Te pourtant Waaw, te déggoo fenn ci presse bi.
Te Yàlla rek tax. Te xamu leen, mosu leen gis.
Dégg nga, keroog maa ngi koy wax naan bu ñu amoon lu mel ni trois Arona Dia ci Sénégal fii, kenn waxatu ko.
Ga.
Parce que da lay defal te du ko wax.
Te du ko wax.
Waaw.
Ngistal.
Te je pense que loolu mooy doomu aadama. Donc dimbali nit ñoo xam ne mosoo leen gis, mosoo leen teg bët.
Dëgg la.
Waaw, nit des fois nit ne la diw dafa feebar. Xamoo dëgg la, xamoo du dëgg, yow ngay jëw rek def.
Def te Yàlla rek tax.
Te Yàlla tax.
Wallaay.
Moo tax ñooñ nag baax nañ ci réew mi, baax nañ ci àddina. Yàlla na jàmmam yàgg.
Macha Allah, dégg naa ni moom moo taxoon corona bi yëgoo ci lu bari.
Waaw, moom nag moom sama père la. Ga naam sax du ñuy faral di gisante. Mais ku baax la.
Ndeysaan.
Waaw, te it mbaaxam Sénégal yëpp xam nañ ko. Waaye xam nga, mais fu ma génnee foofu pour wax la ni côté guerre, foofu laa wute ak Pendo.
Ñëpp xam nañ
Pendo daa am ay nit.
Wala dëgg. Non, mais xam nga gars yi ñoo ko tuddee ay kii sama géer la rek.
Pendo dëkk bi day metti. Pendo dëkk bi day metti, mu ne la Allo Khady, allo kii, allo Khady, maa ngi nii toog.
Képp ku la gis yéene la.
Dégg nga, ku nekk ak loo mën.
Pendo dafa baax, ko gis da koy yéene, mais xam nga nit ñi, parce que am na ay géer yi seen bopp yoo xam ne dañoo am ay géer. Xam nga géer soo déggee ñu koy wax dama am sama géer, mooy ñi nga xam ne dañ la ñoo la kii xaw a tane tuuti. Di la jàppale ay soxla yoo leen wax ak yoo leen waxul sax ñu la koy defal.
Waaw, mais xam nga Waaw, mais xam nga luy affaire bi.
Loolu lañ tuddee géer en général.
Man dama nekk nit boo xam ne mënumaa tàllal loxo.
Ndeysaan.
Mënumaa ñaan. Loolu la, ku nekk ak loo mën.
Sama nin.
Waaw.
Dëkk bi dafa toj, dafa nga am ay géer.
Maanaam neexuma sax.
Ndeysaan.
Neexuma sax ma mel noonu. Mënoon naa mel ni Pendo mel. Ba loo soxla ñëw wax ko nit ñi, ñu réglé ko, mais mënuma ko.
Yaa ngi yàq Pendo de, dinaa ko invité fii mu
Pendo yii, Pendo moom yëpp new si moom.
Pendo ngay wax.
Des fois dañuy ànd.
Ngay yàq.
Des fois dañuy ànd, mu woo téléphone: allo diw, maa ngi sama essence baa ngi nii ak na nga mu ne ko Pendo bàyyi, mu ne dimbali ma yow jàpp ko foofu rek, yaa dégg, ku nekk ak loo
Ak sama nit, waaw. En plus jigéen la quoi, c'est normal.
Mais quand même, non pas même pas jigéen mbari ne ceex morom ay di xam, mais ku nekk ak ay di xam nga man leen laa am mooy comme nii sama événement jot.
Day am ay càmmiñ, waaw.
Sama événement jot, ma def la parrain.
Dëgg la.
Xam nga, wala def la marraine, parce que fii lañ ko fekk ci ñëpp di ko def.
Lañ koy bàyyi.
Dégg àddina ñi la bëgg ñoo jàppale la ci loolu. Ku ne xam ne événement dafa metti. Dégg sinon nga defal ma lu baax, wala nga baax ci man, wala nga bëgg ma rek te Yàlla tax.
Macha Allah.
Ma way la, nga teral ma, dégg nga. Loolu tamit am na.
Am na kay.
Ay dégg, mais ku nekk nag ak nooy dundee sa aar.
Sa aar, ku nekk nooy dundee sa aar.
Ouais.
Alors Demba, caméra cachée bi, may ñu ci tuuti.
Caméra lan yow?